Keroog ci hémicycle bi, ñu ngi gis ni également ki nga xamante ni moom mooy ay député, en tout cas au-delà de aspect débat bi ñu teg mooy wàllu borom ñaari tur yi, mais ñu ngi attaqué wàllu Diomaye, di dal ci kawam, ku ci mel ni Cheikh Bara Ndiaye, ba sax gis nga coalition bi génnee benn texte ni nañu ko teg loxo, nañu ko convoqué. Loolu aussi noo gisee?
Non, loolu moom c'est la politique daal, c'est la politique, c'est la situation actuelle qu'on a au haut niveau du pays. Donc nu ngi noonu. Bon, ñoom nag ñoo waxoon ne ñoom ñëpp que léegi ko loi bi day indépendant, ku def lu bon, nga bokk Pastef bañ a bokk Pastef, dañ lay poursuivre. D'accord, gis nga Azoura, boo jëlee kaw Azoura bi nga xam ne dañ ne bon, temps yi sax def naa xëccooguñu woon, melul woon ni boobu coalition amul, mais taxul dañu bàyyi juge yi dem ba ci ba sës. D'accord, voilà. Donc léegi nag bu en plus amee difficulté entre les deux têtes du pays, bon, ay règlement de compte nar na ci am. Ah, bien sûr.
Suñu
Koo mënul dóor, doomam ngay dóor. Ma ne koo mënul dóor, ay doomam ngay dóor. Waaw, boo ko bëgg a naqaral, ay doomam ngay jàpp. Voilà, c'est ça.
Mais nga xamante ni nag moom mooy ba bala ñoo taxaw foofu aussi, gis nañu également arrestation yi, d'accord, mi ngi bare ci borom ñaari tur yi. Xëy na ñu ngi secret médical bi, ñu ngi koy xaw a nëbbaale fan yi, parce que depuis so waaw temps yi moom.
Waxtuñ ko, observé naa ko te kontaan naa ci. Voilà, Kër Massar kay commencé woon nañu siiw ba ñu bari leen féliciter sax, di leen wax ne vraiment ñu ngi def liggéey bu ayib. Parce que kooku tamit nee nañu dafay amoon avant ci yeneen gouvernement yi, ñu leen di gaaw a bàyyi dossier yu mel nii, dañ ko daan sëlëx suuf, teg ko fële. Bon, bi yoon am nañu kontaan, nee na bi yoon daal daf mel ni dossier yaa ngi dem ba dafa yaa nga àgg fi ñu war a àgg.
Parce que au-delà de Pape Seye Diallo, ñu ngi dégg am na ñetti trois ñetti présentatrices yu ñu teg loxo. Ñu ngi njort sax naan est-ce que am nañu feebar wala amuñu ko. Bon, si toutefois ñu am ko, gëm naa ni sax nit ñi mën nañu.
Non, feebar yi man nañ koy seete noonu, vraiment waruñu jël cas bi rek. Feebar kay ñoom déjà le nee nañu dans tout le Sénégal le test est gratuit, est gratuit. Donc Sénégalais bu nekk, bu fekkee am na sa am nga si njorte, demal. Te dañ koy faj aussi bu baax, ça se soigne très bien. Li ñu doon wax ne sax doo mën a am doom parce que da ngay wàll si jëkkër tamit, loolu tamit am na nu ñu ko maîtriser ba bu ñu la joxee garab yi, am na foo xam ne li ñuy wax charge virale bi, mooy nombre de microbes yi nga am, dañ ko wàññi ba nga mën a sëy sans nga wàll nit ki. Donc ça, c'est une occasion pour reparler sur le HIV. Nit ñi xam ne HIV, c'est ñu ngi koy topp bu yàgg, am na ay progrès yu ci am. Au Sénégal am nañu chance ne que les médicaments sont gratuits, les suivis aussi sont gratuits, les tests sont gratuits, les médicaments sont gratuits. Xam nga loolu feebar yu bari amuñ ko. Donc moo tax au-delà de cet événement là, bon, que je pense même qu'on utilise pour cacher d'autres choses, hein, mais ça permet daal de réactualiser maladie boobu. Ku nekk moytu, xam ne boo xamagulee nit, conseillé nañ la ngay jël ay mbuus, xaw ma ay préservatif. Boo jaaxlee ci relation bu mas a def, demal tester discrètement. Normalement kenn waru ko xam, laboratoire bi waru ko jox kenn ku dul yow, d'accord. Donc mu ngi noonu. Mais Sénégal sax am na benn loi boo xam ne femme yu ñi femme yi xaw ma lok xaw ma nekk enceinte, ah bon, dañ leen koy proposer presque obligatoirement, parce que c'est pour sauver xale bi la. Parce que danañu ko ku enceinte te am ko, buñ ko teelee xam, mën nañ la jox garab ba du transmettre ci xale bi. Parce que am na xale yu bari yu ko juddoo, am na xale yu ko bari yu ko juddoo. Bu ñu doon waxee ne am HIV rek homosexuel nga, bon, dañu jeexal dëkk bi de. Am na ñu ko am te ba ñu depuis ñu nekk xale, parce que fe dañ ko doon ne seen yaay te defuñu faute, tu vois. Mu ngi noonu. Donc moo tax.
Ni mu duggee suñu métier bi aussi xaw a ci doy waar, parce que quand on dit que am na tegaat nañu loxo ñetti présentatrice aussi.
Non, tout le milieu artistique nag bon, dañ leen yàgg a tooñ: vous êtes xaw ma volatile, xaw ma volage. Bon, donc le milieu artistique moom vraiment yàgg nañ leen tuut baaraam, parce que liberté bi ngeen am, defe naa ñeneen ñi amuñ ko. Donc ñoom bu fekkee liberté lañ ko woowee, ñële kii ko woowee liberté, ñële ne ko juga jubadi la. Bon, kooku nag Yàlla rek mooy xam.
Relation Diomaye président, Ousmane Sonko Diomaye, nit ñi ñu ngi ciy wax comme ni ma la ko waxee sànq, mais est-ce que waruñu ci ànd ak modération aussi kàddu yi, surtout président Bassirou Diomaye Faye, institution lay représenté, mine de rien.
Non, koy moom koy waruñ ko yekkal dara loo xam ne vraiment lu yàq image am.
Faral ngeen kii wala faral ngeen kële, mais taxul te kooku mosul am fii sax. Defe naa on a eu des oppositions très graves, très sérieuses, mais ay saagaate wala ay xasaate politiquement amu fi woon, amu fi woon. Loolu moo tax ma ne c'est pas le moment vraiment ñu koy def. Kii jël na option, bokkatul ci yéen wala bokk na ci yéen, warul tax ngeen lâcher les loups, lu ñu wax lâcher les chiens pour que xaj xaj lekk la. Voilà, kooku mettre à la vindicte populaire quelqu'un parce qu'il a ses idées, ñoo koy nañu xaar élection yi rek. Képp koo xam ne yaa ngi def loo xam ne neexul population bi, bu élection jotee rek mu wér, mu leer.
Loolu nga jàpp mooy réponse bi gën.
Réponse bi de, parce que loolu lépp Sénégalais moom ko xam nañu moom, carte bi daal moom mooy def différence bi. Kii voté loon nañ ko, nee na léegi moom defatul liñ ko wax, ñële ñoo ko voté wala moo voté boppam wala coalition moo ko voté, coow bu dul jeex la. Nee nañu ñële, c'est pas parce que kii def ko désigné moo tax mu nekk président. Ah, bu ko désigné woon sax dafa nekk président, Yàlla mooy def président. Xam nga argument yu bari ñu ngi foofu, lu ci nekk dëgg, lu ci nekkul dëgg. Léegi nañu xaar. Bu fekkee nag li ma ci naqar rek mooy feex 2025 ba 2029, est-ce que naruñu nekk ci guuta? Est-ce que dañ jéem a doxal dëkk bi wala benn objectif rek la ñu am, élection 2020, émission 2029? Loolu moo nar a gàllankoor dëkk bi bu fekkee vraiment defuñ ci tuuti tuuti masla. Voilà, mais sinon bu ñu yàkkamti, 2029 moom dina leer.
Vous êtes témoin de l'histoire aussi. Kan nga jàpp ni moo, du ma ni moo nekk si dëgg, ku ñàkkul ñàkk si dëgg, mais kan nga jàpp ni li mu waroon def xëy na bu ko defoon duñ ci.
2029 daal lay leer. Dëgg yi woon yoruma ko, 2029 la leer. Ah, bi ñu leen di léewatoo, ah, bi Sonko di léew, ñoom waa Pastef ñuy léewatoo ak Macky, ku nekk boo waxoon ne mooy comme làmb rek. Làmb, kuy dugg ci làmb da nga naa may daan, ah, ba arbitre bi sifflé ñu soog a xam ko daan. Mais ci émission yi, surtout seen émission yi ñoo doon daan def, xaw ma comme face à face bi, xaw ma kooku daa nga ci dégg ay saaga, daa nga ci dégg ay dóorante, mais c'est pas la fin du combat. Combat bu réel bi mooy bu arbitre bi sifflé, ah, arbitre bi sifflé waat, kii daan na, mu jeex. Mais ñuy xëccoo ñoom noonu la ma sa mel: maa la man, maa la dàq, maa la gën a baax, xas la, yëgal boppam, kële itam yëg boppam, xas kële. Bon, kooku nag dañ ci war a def modération parce que c'est pas la fin des choses. Bon, en politique nag, malheureusement, c'est la même chose.
Li fi nekkoon mi ngi fi ba léegi wala li fi nekkoon jóg na fi? Si wàllu liberté d'expression, gis nañu imam Al Amin Dramé moom dañu ko nar a àtte lundi. Est-ce que jàpp nañu?
Ah, man de avec expérience bi ñu amoon avec les 1000 personnes yu ñu arrêté woon, ah, waa Pastef vivre ko, ñu gis fa lu nekk, te bu ñu fàtte homosexualisé sax foofu la gën a bari. Donc man yaakaaroon naa ne vraiment gouvernement bi, état bi ñu yor léegi, waroon na utiliser l'emprisonnement avec beaucoup plus de modération, parce que am na ñuy wax ne sax li ñu jàpp ci ay nit temps yi commencé na ëpp lii kële defoon en 12 ans. Donc kooku nag maa ngi leen di ñaanaat vraiment ñu bon, ñoom nag boo waxee ñu ne du ñoom, c'est les procureurs. Ma leen procureur yi leen doon arrêté, yéen ci bopp bu ngeen leen bàyyi ñuy def ñeneen la même chose, kooku tamit am ngeen ci loo, am ngeen droit de xaw ma lan, droit de lan, de balaate, am ngeen droit même d'arrêter certaines procédures. Bu fekkee ñu ne yow la, man maa tax nga bëgg a jàpp kii, mais mën nga jóg ne kële bu fekkee man maa tax bàyyi ko. Ah, nee nañ la justice est indépendante, mais comme bu ñu may defal, am naa droit bu ma planté, bu ma defee annulation de ma plainte, procédure dafa war a arrêté. Donc ñoom tamit nañ ci jóg. Bu fekkee c'est les magistrats qui font leur boulot te ñoom la ñu bëgg a protéger, ñoom nañu protéger seen bopp wala ne kii baal naa ko.
Ñu bañ a tombé ci piège bi li ñu fi fekkoon, ñu bañ a.
Waaw, dégg naa romb nañ ko de.
Piège bi. Ci wàllu arrestation.
Li may Ak tëj ak arrestation yi.
d'expression.
Ah, sori na de, sori na de, parce que am na ñuy médiatiser, mais médiatiser wuñu yëpp. Am na ñoo xam ne médiatiser wuñu ko, voilà.
Pourtant Diomaye a dit Abdourahmane Diouf et Mimi Touré ni leen muñ la leen ma quoi, maa ngi leen di ñaan ngeen muñ leen, muñ la leen ma. Ça veut dire que moom mi ngi muñ quoi en fait.
Ah, moom ñoom ñu muñ tamit pour li ñuy li leen di tooñ wala li leen di.
Gars yi muñ la ko.
Waaw, mais nag bon, dafa ñaan rek. Dëkkale tamit na ko xol, est-ce que xolu muñ may na ko, am na ko. Ah, bu ñu amulee xolu muñ mënu leen forcer. Mais ñun tamit nañu moytu, ñu xam vraiment que am na institution yoo xam ne ñoo leen fi teg. Ñoo voté woon en 2029, ah, am ku ñu représenté léegi nekk sunu président. Kooku quand même nañ ko sargal, nañ ko aar. Ñun ñëpp ñoo ko war a aar. Lu mu mën a def nañ ko sargal.
Nañu def opposition, wane ne ko ñun bu nekkoon ñun dañuy def leneen. Ah, mais taxul nag ay saaga wala ay ñàkk a teggin di ci am.
Ñu bëri ñu wax naa arrestation yi jeexagul. Au fur et à mesure ñuy divorce bi di gën a jege, taxalikoo bi lu muy gën di jege rek. Inter.
Kooku naqaral bi la. Ah, naqaral, ah, maa ngi xeex ak yow. Mënuma la dóor, mais sa doom bu ma rombee ma pes ko. Ah, gisoo ci wujje yi? Wujje yi, kan moo ci gën a sonn ci kër gu am wujje? Doom yi ñoo ci gën a sonn de. Ah, doomu ko day romb rek nga galgal ko. Ah, nga war ko jox lekk bu baax, ko jox lekk bu baax, ba nga koy posone sax. Ah, moo tax ku am naqar souvent ci xeex, ci surga yi ngay daanu. Waaw, donc léegi surga Sonko yi nañu moytu, comme nga xam nañu ne du ñoom la ñu bëgg a jot. Ah, Sonko la ñu bëgg a jot. Ah, Diomaye tamit xam na ne am nañu ko des gens qui lui en veulent. Ah, ci ay surgam la ñuy dem pour naqaral ko. Bon, te moom tamit na wax surgam yi nañu moytu.
Mais en fait, analyse bu am solo nga def, c'est-à-dire que surga Sonko yi nañu moytu, ndax ku ci moytuwul mën nga nekk sacrifice bi en fait.
Pas sacrifice sax, c'est que justice bi moom, elle est là pour tout le monde. Nee nañu de ren dañu ba depuis ce gouvernement dañu war a jox justice seen cër, ñu indépendant, gën a jël seen dossier. Ba ñu bàyyi fi ay dossiers yu mel no Azura, mu dem ba sës, ñu condamné ko. Beneen bi sax defe naa dañu ko mujjee baal bale passé. Am na beneen bu ñu ko jëlaatoon, arrêté ko quand même, malgré que ay mbokku, malgré que c'est un grand membre du PASTEF. Bon, ñeneen ñi tamit.
Ñu war ko àtte lundi pour l'appel à l'insurrection.
Voilà.
Moom li mu wax dafa leer, moom nee na képp ku ànd, képp ku bëgg a ànd ak képp ku bañ ñu faagaagal Sonko pour 2029, ñëwal nga daal di signé, ñu teg suñu bakkan. Loolu est-ce que l'appel à l'insurrection?
Mu signé, ñu teg suñu bakkan, moom Sonko la bëgg a jàppal wala du Sonko? Mu jaral ko ñu muy gatsa gatsa bi ko gatsa ba gatsa bi la ñu bëgg a dawalaat. Kooku de boobu bokk na sunu tradition léegi. Ah, mais soulever nag, jël ay armes wala jël waxaat ak coup d'état yi ko lay waxoon. Am na ko waxoon di coup d'état sax, mais dañ ko mujj bàyyi. Ah voilà. Kan Malick Ndour woon, Malick Ndour, am na keneen, am na keneen ko gën a grave. Voilà. Mais boobu gisoo dara jotu ko ci. Mujj na, xaw ma dafa baalu, xam na mu def ba mujj na ci génn. Bon, mais kii tamit bu fekkee, ah, man daal dañu xiiroo ngaayoo bi daal moo nar a tardeel Sénégal. Defe naa vraiment élire nañu gouvernement bu ñu yaakaar dañuy dem. Bon, léegi nag déggoon naa am na benn projet bu ñu am bu s'appelle Gouv 2026, boo xam ne yëpp day leer, ay samp duutu am, ay corruption duutu am. Mais li ma gis bi passé, service des kii des visites techniques, sans auto, sans taxi garé, sans taxi garé di xaar seen rang, taxi yoo xam ne du ñu mën a liggéey bés boobu, du ñu mën a am lu ñu versé. Bon, ma ne gouv boobu nañu trouver beneen système bu gën a gaaw. Visite technique yi ñu tukki fi rek, mais boo jëlee 100 taxi garé leen benn fan, ñu taxaw, kenn mënul liggéey. Gouv boobu daal, bon, lii daal mooy, bon, peut-être mooy temps zéro bi. Xam nga lii nag mooy woon li ñu nar a def. Léegi actuellement la visite technique mu ngi gàllankoor les chauffeurs, surtout chauffeurs professionnels yi. Léegi nag dans 2 semaines nañu wan ne que am na ay jello la ñuy wax, ay jello wala def lu baax quoi. Voilà, am na, voilà, am na lu ñu war a def daal pour wane ne que lii war na de ay jéego. Voilà, nañu wane ay jéego. Ah, li ma gis man, service technique, jël naa photo yi sax, mën naa la ko wan. Ay mi 100 taxis yu garé, chauffeur yi taxaw di xaar seen visite technique, ñu nar a perte seen journée bu ñu nar a versé lu ñu war a yóbbu seen kër. Ah, circulation sax xam naa day xat, parce que boo soxloon taxi ba taxi ma garé foofu, bu ñu leen garé chaque jour yu day noonu, circulation sax day am problème. Kooku nag, est-ce que boo ko nouveau gouvernement bi bëgg a changer, bi bëgg a informatiser yëpp, digitaliser yëpp, na gaaw.
Mënuñu daaneel te waxuñu la candidat.